Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñuy di ziar bu baax mbokk internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew. Ci leen wax ne nag bu ngeen bëggee jot ci suñuy vidéo, abonné leen fii ci suñu chaîne YouTube. Waaye nag bu ngeen bëggee benn ci suñuy vidéo bañ leen a raw, na ngeen taal cloche de notification bi.
AJEDM, Association des jeunes engagés pour le développement de Ndam.
Bay Fall bi jaamu Yàlla yaay yaay yaay. Ay waay, sama yaay bul di jooy, sama baay booy bul di jooy, Bay Fall bi jaamu Yàlla yaay yaay yaay. Mami Serigne Cheikh Fall borom boore, Seydina Alioune Fall mooy baayam, Cheikh Ibra Fall moo di maamam, mooy maamam. Xam nga leen jiitu leen Fall jaga yaaram, xaw ma ful la góore di dabbe. Mami Serigne Cheikh Ngunda Fall, Fall jaga yaaram, yow yaa nu tereer kenn gaay. Sama yi bul di jooy, sama baay booy bul di jooy, Bay Fall bi jaamu Yàlla yaay yaay yaay. Ndeysaan. May sa biige Kumba Faal suru daa buy maw Sëriñ Njaay lampu Faal, lampu Faal, lampu Faal.
Ngi nuy bu baax di ziar mbokk internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu nekkoon ci sunu ñaareelu opération, ñu ànd koog waa association des jeunes engagés pour le développement de Ndam. Tey ji nag ñu janoog le président de l'association, Serigne Baye Mor. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Jërëjëf Abdou Samad, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziare bu baax a baax, waaye di tàmbale ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, Yàlla na mottali yéene ci Serigne Touba.
Waaw, ginnaaw nuyoo bu am solo boobee, ñu ngi la ciy sant di la gërëm bu baax. Tey jii doonoon ñaareelu opération waa association des jeunes engagés pour le développement de Ndam. Tey jii ñu bëggoon a xam liggéey bi naka la tàmbalee ak fu mu toll.
Waaw, liggéey bi tey mooy deuxième opération bi. Ñu yem ci fi ñu commencé, fi ñu yemoon keroog fi lañ commencé, muy buntu kër Yaa Awa Ndiaye. Def ñaari groupe, ñenn ñi continuer mbedd mu mag moomu, ñenn ñi continuer ba ñu nii ñu egsee nii ci ginnaaw station Total bi. Di am mbégte bu baax a baax ci groupe bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, parce que gis nañ seen passif ak seen bëgg. Dëgg la, ay jeunes yu engagé wu lañ, seen jeunes yu bëgg. Dañ leen di ñaanal Yàlla jàppale leen, doole leen, kàttanal leen ba liggéey bi fi ñu ko bëgg a àggale lépp ñu àggale ko fa wax suñu jot ci barke Sëñ Tuubaa.
Yaay président association des jeunes engagés pour le développement de Ndam. Ñu bëggoon a xam, dëgg la liggéey bi tàmbali ngeen ko ci bale, waaye ana yan mooy seen i projet, ay seen i mbëbët yi ngeen bëgg a def ci at mi?
Waaw, projet yi yaatu na, parce que après bale bi bëgg nañ tamit gën a taaral gox bi ci ay peinture, ci décoration, ba koñ bi gën a taaru. Bëgg nañ tamit ay lumière, parce que dëkk bii di Touba dafa war a set, dafa war a sell, dafa war a leer. Bëgg nañ buntu kër gu nekk ñu def ca benn lampe Touba ca kanam, ndax ñoom it gis nañ seen liggéey. Yaakaar naa lu waaye def ci Touba rek ñoom ngay jàppale. Ñu ngi ci seen kanam, ñu ngi ci seen ginnaaw, ci gox bi ñu féetee di Ndam, fas yéene taaral ko ba mu taaru lool, ndax Touba dafa war a taaru, ndax dëkku lislaam la.
Jërëjëf.
May sa biigi Kumba Faal ma farma Yaasin daaw mi ci bul maami Sëriñ Seex Ngunda Fall yaa baax sama Bul di jooy sama baay booy, bul di jooy, bay fal bi jaamu Yàlla la yaay. Ndeysaan, ndeysaan. Mami Sëriñ Basiru Kare, mami Sëriñ Badakan borom siino.
Tey jii ñu bëggoon a xam liggéey bi naka ngeen ko doxalee tey, ana yan zone ngeen ciblé tey?
Waaw, Abdou Samad Gueye, tey mooy deuxième liggéey bi nga xam ni moo nekk deuxième jour vendredi bi. Maanaam dañ la xamal ne tey dañoo tàmbalee kër soxna yaa Awa Ndiaye, jël groupe bi def ko ay groupe, ñu xool koñ bi nag ñu yóbbu fa benn groupe nga xam ne dañuy liggéey ba ñu liggéeyee ba koñ bi jeex, dañuy dajee daal di partage groupe bi, nga xam ne liggéey bi dina gaaw loolu te dina tawfeex loolu. Loolu tey lañ ko doxalee tey jii nii.
Jërëjëf ci technique bu am solo boobee ñu gis ni le président de l'association doxal.
Waaw. Parfois dinañ si koñ bi sax di xool sax taq-taq yi ak taataay ak yi nga xam ne ay charge d'ordure yi nga xam ne dañ ko war a dégager, ñëpp ñu ñëw daa koy saytu ba nga xam ni avant bale bi am dinañ ko informer Baye Fall yi pour bu bale bi amee ñu mën koo wax pour mu gën koo tasaare, mu gën a tawfeexe. Loolu moom suñu borom dogal la, ñoo ngi si def ay jéego yu am solo moom, waaw.
Mami Sëriñ Badakan borom siine. Sama yaay bul di jooy, sama baay bul di jooy, bay fal bi jaamu Yàlla yaay. Ndeysaan, ndeysaan. يا من أمرت سوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في رسله. يا من أمرت سوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في رسله. خادم رسولنا باي سيرين سالم مبكي نينا borom jàpp ndal xam
La présidente chargée de la communication de l'association des jeunes engagés pour le développement de Ndam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Abdou Samad, di la delloo ziar bu baax a baax di am ko.
Ginnaaw nuyoo bu am solo boobee, tey jii nii doonoon seen deuxième opération fii ci Ndam, ana nan ngeen doxalee liggéey bi?
Waa liggéey bi, à part ça, damay nuyu ñi ma ko àndal, muy sama naataango yi. Man maay chargé de communication, maa ngi wax ci kàddu asos bi ñu def muy développement di Ndam. Tey ñu ngi suñ deuxième édition bi ñuy def ci set setal bi. Vendredi bee lañ commencé woon, ñu ngi commencé fii ci pénc mi. Tey it ñu ngi commencé ci fi ñu yemoon, muy koñ bee, ñu ngi jeexalewaat tamit ci pénc bi. Mais tey tamit def nañ acte boo xam ne dañoo xaaj groupe bi, dañ koo tas. Benn groupe bi dafa demoon ar hasard, umpule wuñ ne tey dañu faa jotoon ndigal pour di béy ñax yi fa nekk. Béy nañ ko, bale nañ ko. Mais maa ngi lancé waale benn appel tamit pour autorité yi, ku mel ni Abdou Lahad Ka, maire Touba, ak Cheikh Mbacke Ndaw, maire Mbacke. Ñu ngi ciy woo tamit gouverneur région du Diourbel, di ci woo tamit préfet Diallo pour bu ñu mënee jàppale ci ay oto mbalit ak ay matériel yu liggéey.
borom la gën a ngi jaan borom dara ñaaru borom daara yi alimul xabir ya man amada imaanu kulluhuma bi an yusallu ala al-muxtaari fi rusuli. Sama yaay bul di jooy, sama baay booy bul di jooy, bay fal bi jaamu Yàlla yaay yaay.
Le secrétaire général de l'association des jeunes engagés pour le développement de Ndam, Serigne Babacar Faye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Abdou Samad, di rafetlu tamit liggéey bi ak ni nga xam ne noonu nga koy toppee de A à Z, ni ñuy gungee ci liggéey bi am na solo. Donc comme ni ñu ko xamee rek, l'AJDN, association des jeunes engagés pour le développement de Ndam, donc ñoo ñëwaatoon tey pour une deuxième fois nekkaat ci liggéey bi ngir rek compléter li nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci la semaine passée, incha allah.
Jërëjëf.
Donc waaw.
Tey jii ngeen nekkoon ci seen ñaareelu opération set setal fii ci gox bi di Ndam, waaye ku ne xam na ni jamono ji àdduna bi Du ma ni réew mi waaye adduna bi jaxasoo na, te li ko jaxasoo mooy mbas mi di coronavirus. Ngeen di liggéey di set setal muy lu am solo, waaye nag autorité sanitaire yi wax ni ñu góorgóorlu bu baax ci mesure barrières yi. Ana naka ngeen doxalee ci côté boobu?
Waaw, alhamdulilah, côté boobu moom alhamdulilah jëloon nañ ci ay mesures selon ñun suñuy moyens, ndax moyens yi moom vraiment bëriwut. Donc defoon nañ de telle sorte que danañu am ay masques, bu ko defee jëm koo distribuer ci foule bi nga xam ne mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci liggéey bi. Ndax c'est très important, comme tamit ni nga ko waxee, moo ñu fexe ba mesures yi, comme ci jamonoy feebar lañ nekk, mbas mu doy waar boo xam ne mi ngi ravagé, mi ngi yàq lu bare bare bare. Boo wootee mbooloo mu toll nii, jar na nga jël ay mesures. Mesures yooyu nag, fi ñu ci njëkkee mooy wut ay masques, jéem koo séddale kéemtalaay suñ kattan. Donc nag ak distanciation bi tamit, ñu fexe ba mbooloo mi, dëgg la dana xaw a jafe, waaye ñu fexe ba mbooloo mi tamit di sóoraale loolu ngir di bañ di nuyoonte, di bañ ci saafonte, ndax feebar bi loolu lay bañ. Loolu jéemoon nañ ci, alhamdulilah. Mais nag ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne def nañ ci seen doole, muy masque yi, muy bale yi, muy yeneen yeneen yi, alhamdulilah.
Jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jaajëfe Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jaajëfe Xaadimu Rasuul.
Cheikh Bamba yaay sunu assurance.
Bamba.
Say ndimbal raw ay finance.
Sëriñ Bamba.
Yow la nu jox sunu confiance.
Jaajëfati Xaadimu Rasuul.
Am la moo gën am ay licence.
Bamba.
Weddi laa doy na ñàkk chance.
Sëriñ Bamba.
Amoo moroom doo concurrence.
Mbërum Yàllay Xaadimu Rasuul.
Wuy si laanu gënal audience.
Bamba.
Donte day palais présidence.
Sëriñ Bamba.
Côte d'Ivoire, Gabon walla bu France.
Yaa nu gënal Xaadimu Rasuul.